Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teew njiital di délégation bi di monsieur Medoune Fall, ministère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu itam ñeenti ministère yi nga àndal, kenn ci yor biir réew mi, kenn ci yor biti réew mi, kenn ci yor commerce bi, kenn ci yor ndox mi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne assemblée moo leen yebal. Maa ngi nuyu gouverneur région bi it nga xam ne moo yéen a ànd. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nag, jottali loo leen ak nuyoo nag, dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la: naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit, nit a ngooga. Président bii ma leen di yóbbante nag taxawoon na fii daaw, manqué na sax at, wax ne fekk ba kanam ngi noyyi, loxoom du jóg ci Touba, loxoom du jóg ci waa Touba. Te wóor na leen ne Touba mooy dëkk beeg li ci aju, waa Touba mooy ñu yaakaar Sëñ Touba fu ñu mën a ne. Kon nag bis bii nga xam ne bu ñëwee ku yaakaar Sëñ Touba boo teelewut teew nga fi, ni mu ci jëfee dëgëral na lool la mu waxan keroog. Ngir gaaw tey bii dellu si tey, xaw ma ministère yi mu am nañu day de, waaye xam naa ne mboole seen ku ci ne directeur général ya nga am dikk nañu fii wax ne ku ci ne dafa laa wax ne la jox naa la sama baat, jox naa leen sama baat, jox leen sama xol, lu manqué ci yéen la. Bu ñu fi waxtaanee ku ne la ci sa wàll, wet ga nga ci war a féete, nga ne bu neexee Yàlla dara lu ci sikk. Loola it noona la amee. Xam naa ne kenn ku ci ne la ciy sa wàll, la nga ca war a def, def nga ci sa jom, def ci sa yitte ba mu mat sëkk ci lu ma leer. Ngir na gën si daawut jot bisu tey bi daawut ñëw te fekkut ay tawat yu bari jàll si ci man ak i jaaxle ci loo xam ne lii yii dees na ko mën a lijjanti, yii deesu ko mën a lijjanti. Waaye Yàlla mi dara umpul de seere na ne kenn ñëwul fi man wax ma lu dul ak cant. Kon nag loolu wane na ne la mu waxoon ak li mu jëf benn la, mënu su ko xàmmee. Gannaaw bu loolu wéyee, bi weeru màggal gi bëgg a teru, yebal si na fi directeur bu ñuy wax Samba Diallo, mu directeur Senelec, wax ne courant bii jëm Baxdaad dafa defe woon ne def nañ ko bu yàgg, waaye ginnaaw defaguñu ko, jox na ko ndigal moog kilifaam bu ñu màggal mun ko ci amul. 18 fan ci lañu ko liggéey, taal nañu ko keroog altine. Loolu ba tey lu gën a dëral la mu doon wax rek la. Kon nag nit bu fekkee la mu waxoon ba jëfam ñëwee moo wax jaa ànd di benn, nit a ngooga. Kuy wut nit, nit a ngooga. Kuy wut àndandoo, àndandoo ngooga. Kuy wut koy jàppanteel, koy jàppanteel ngooga. Noonu la nit war a mel. Gannaaw ba loolu wéyee nag, ngeen yëg ne cant gi moom soxlawul ñu di ko wax, ndax bëccëg la, bëccëg di su seen nit dara, lu ca xew ñëpp gis na ko. Te itam lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jafe wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la: naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn, nit, nit a ngooga. Lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit Naa ko séenal ma nga nele, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarta waxal ndax du gis. Ngeen baal ma nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la koo xam ne mënuma leen ko ñàkk a jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu cant moom mënuma leen koo ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak ci nu toll, te xam naa ne noonu laa leen di sante ci lu nu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam duy jëkk, Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, wa hilmi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa ruuhi wa jismaani, ak sama ruux ak sama yaram, wa kulli nag bila subi, ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, te dolliwuma ci keneen, moom dong. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom, li ko yonent bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonent bi defal mooy lan? Abxaani Allaahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi lis sama fawqal buraaqi sara. Yàlla bàyyi na ma fi, ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ku mel noonu war ca mooy te la nga man nga def ko, te fas yéene nag la mu am ci boromam, yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd ak moom, bu ñu nu gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbatiku nag waxtaan ak yéen nag, yéen dongo yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattabli wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral. Gisuma ci kenn, gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na toll, ñaan ko nangu rek la. Ñaan ko nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen wóor cëng ne xam nañu ne yéenay waa kër gi, yéenay waa kër gi, te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen, ñaan gi naan nangu rek, te ñaan bu nangoo lu jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattab li wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëb, ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak foo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal na ci jub te saxal na ci ak wér. Te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér.
Nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu ndimbal, nan góorgóorlu ci wér mooy suñu sag. Ginnaaw ba ma waxtaan ak yéen ba noppi, ma am lu ma leen bëgg ne waxaat, leeral leen ko nag. Loola moo di liggéey bii ngeen doon julli si tey, keroog tegu xeeroo ma ne leen liggéey bi àgg na, àgg na joojee am na. Saa bu ñu ko sottalee nag ba dara desitul, danaa am beneen liggéey bu ma yëkkati at boo xam ne ci jumaa ji dong lay jëm, dana day ni bu njëkk bi mbaa mu ëpp ko, waaye nu mu ci mën a demee nag, bu nu ci yeggee danaa ko yëgal taalibe yépp, nu ànd ko na nu ànd woon ci lii. Jërë ngeen jëf, loolu laa mënta mënu gën a ñàkk fàttali leen ko. Gannaaw bu ma waxee yéen ba àggal nag, ngeen baal ma àq. Kilifa yi diine yi nga xam ne noo bokk lislaam, lislaam dong mu tax leen a jóg, te lépp lu ñu xew ñu bàyyi mboolem lu ñu jàpp ñëw teew fi, te dara indiwu leen fi lu may Yàlla ak yonent bi rek ak lislaam. Seen pay dama ko amut, seen cant awuma ko, Yàllaa ko amee, yal na leen ci jox lu ñu seen wut. Nga jottali ma it kilifa ambassadeur yi nga xam ne yéen la ñu war a àndal ñëw fi, ñëw nañu fi, ñoom itam maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seeni réew la ñu fi toogal, te bis bii nun sunu bis la, ku fi toog rek nun nga dikkal. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali.